Macha Allah. Lan ngay jeexalee ci wax njaboot yi ñu waajal ko gàmm gi ak xalif général bi, liggéey jumaa ji ñu bañ cee toqi, gën ko ci jàppale, ndax liggéey bu rëy la, liggéey bu diis la, waaye nag Yàlla nga ko ciy gunge, waaye nag waruñu ko seetaan benn instant. Defoon naa rek ne xëy na jàpp ne pare nga ak moom, wàcce nga ak moom, jàpp naa ne warul mën a nekk. Foo yëgee ne yaa ngi yokk rek, yokkal li nga doon def ci jumaa ji.
Barakallahu, loolu lu am solo la. Xalif bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dolli ko dëgëral, dolle mottali ay naalam ak ay sumbam, ay mébétam. Bi ci jiitu mooy nekk jaamu Seydil Hadji Malick,
Est-ce que
yokk sagam, yokk ndamam, boole ay njabootam.
Ndeysaan.
Loolu mooy discours am, mooy doxalinam, mooy jëfam, mooy waxam. Lii mu naal te mooy yeesalaatalal ko jumaam ji, lu njaboot yépp yéene woon la ci ayam la ko Yàlla indi bam tollu fii. Ci ayam Yàlla na ko jiite, Yàlla nañ fa julli ci kanamam ci ayam.
Amiin. Amiin incha Allah.
Yàlla mën na ko, sañ na ko, ñoo ngi ko koy dagaan di ko ko ñaan. Yàlla na dolli sagu Seydil Hadji Malick, waaye ci kanamu xalifaam bii tey di Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Amiin incha Allah. Est-ce que
Mag mu yiw la. Ñeent yi ñu doon waxtaane am na ci bopp kuy junj kenn ci réew mi di wax ak noppeem, mën nga koo joxoñ.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar Sy Mansour ak noppi buy maye benn cër ci wàllu Yàlla dana ràngoo yooye cër. La nga ko daan dégg muy wax bi mu yanoo lii mu yanu tey waxatu ci sax.
Ndeysaan.
Fam daan dem di wax, fam daan toog di wax, léegi bu ñëwee itam néewal na wax ja, néewal na itam dem ga.
Ndeysaan. Ndax rek noppi.
Ndax rek noppeem ak diisug yanam. Am na lool ku ko yanu doo gestu,
Doo tali lu ñëw nga wax ca.
Doo ko tal. Waaye am na loolu it ku ko yanu day bokk ci yan bi, day bokk ci yan bi. Ah, di nga dégg lu ne de. Waaw, ndax yaa ne ci kanam. Sëñ Abdou ko daan wax, ku ne ca kanam moom oto yi ba ca kanam booba la ñuy korne.
Waaw, dëgg la.
Waaw, sëñ Mansour daan ko firee ni ku ne ca kanam moom di nga dégg sa taat wi rëy na, waaye nee na waxër waxëril te dem rek. Comme yaa ngi ci kanam, ñi lay wax ci ginnaaw dong lañ ne.
Dëgg la.
Waaw, waaye waxër waxëril te dem rek. Foofa la toll. Waaye ku koy dimbali na ko dimbalee ci yoon wi mu tegu, Yàlla may ko ci ndam.
Incha Allah.
Te mooy boole njabootu Seydil Hadji Malick gi. Te maa ngi ci jublu képp ku aju ci Seydil Hadji Malick, waxuma ko sant si rek, waaye ku Seydil Hadji Malick am rek. Waaye dimbali ko ci lii mu ko sumbal, te mooy jumaam ji, Yàlla àggale ko. Jumaa ji kat day àgg de, insha Allahu taala. Te dana rafet lool nga romb jumaa ji xam ni yaa sama ñaar dërëm a ngi ci. Loolu dana rafet de. Waaw, loolu dana rafet de. Maa ngi tooñ ay mbokk ni leen xaw ma ñaata sooroor lay doon, waaye na ci am sooroor boo xam ne nañ ko tuddee Jóob si, ndax Jóob si def na dara ci jumaa ji.
Jóob si. Est-ce que
Na ci am sooroor boo xam ni moom buñ ma ne woon koo koy tuddee, dama naan nañ ko tuddee Jóob si, ndax lu bari def na ko ci liggéey bi, tabarakallahu. Ñoo ngi koy nuyu au passage.
Est-ce que
Loolu daa am solo. Te gis nga Seydina, bu ñu wootee liggéeyal Yàlla ni téeméer lañ ci laaj, ki am yéene joxe téeméer bi joxe, ndax mën na ko te am na yéene ji. Bu ko Yàlla di fay lim ko fay, yow mi am yéene joxe téeméer bi, waaye ñaar dërëm nga am.
Te joxe woo ko.
Ñaar dërëm yooyu nga joxe ko la Yàlla fayoon ki am téeméer, am yéene téeméer, joxe téeméer, yeneen tolloo la ak pay.
Téeméer bi. Moom la lay fay. Kon daal mbir yi mu ngi ci yéene bi rek.
Mi ngi ci yéene ji. Te jàpp naa ni ñëpp am nañu yéene tabaxal Yàlla jumaam, participer ci àggaleel Seydil Hadji Malick jumaa ji mu tàmbale woon. Seydil Hadji Malick jumaa ji bi mu koy tàmbale, ay mag la dajale rek, waxtaan ak waa Tiwaawoon ni leen diggante bii comme lew na ma, néegu bi Yàlla laa ko bëgg a def. Ñu ne ko mën naa nekk. Mu dajale mag ñi ñi leen pour door ko nag, kenn ku nekk dama lay sas, diw jox ma dërëm, diw jox ma dërëm, ku ne mu sas la noonu xalifa bi doon def keroog ca daje ba, ku ne mu tudd la.
Loolu ci Seydil Hadji Malick la ko jële.
Ndeysaan.
Seydil Hadji Malick dajale mag ñi, diw jox ma nangam. Mennum maam Rawxaan Ngom la tudd, juum ni ko jox ma ñaar dërëm.
Ndeysaan.
Déet dërëm. Seydi Hadji Malick, maam Rawxaan Ngom ni ko li nga juum, li nga juum lay def. Laaj nga ñëpp dërëm ba ci man nga juum ni ñaar dërëm, door ni dërëm, damay joxe ñaar dërëm boobu nga juum. Moo ci def keroog ñaar dërëm.
Ndeysaan, moom Rawaan.
Moom maam Rawxaan Ngom. Loola bu demee ba àgg ci ñu war koo yeesalaat, ku ci dugal sa dërëm da lay wóor ni ci loxo Seydil Hadji Malick nga ko teg, waaye ci liggéeyal Yàlla nga ko dugal. Loolu kon ñu ngi ciy soññi ñëpp.
Incha Allah.
Waajtaayu gàmmu gi, 2 at wala 3 at a ngi nii gàmmu wunu nañu daa gàmmoo.
gàmmu
Gàmmu ko ren gi insha Allahu taala, kon ñetti gàmmu la ñu war a dajale gàmmu ko ci gàmmu ko ren gi. Waajtaay bi nag bi ci jiitu mooy sellal xol yi, ubbiwaat waxande yi, xottiwaat mbasin yi, tuurowaat parfum yi, dugg ci oto yi, dem Tiwaawan ci ëttu maam Seydil Hadji Malick ba, yeesalaat sunu jaayante ak njabootam, yeesalaat sunu cofeel ci moom, dégluwaat direction yi ñuy jox ñoom kilifa yi, ñu tegu ca ba déwén ak jàmm. Waajtaayu gàmmu gi xam ngeen ko, burdu yi dégg nga ko, jumaa yi, jàkka yi, place publique yi yëpp ñu dekkalaat ko ci mawlaaya salli wa sallim ja, dekkalaat ko ci malaan yu weex tàll, dekkalaat ko ci yëre yu laab, nit ñu sell ñu yiw toog, ñëpp xam ni waa kër yonent bee ngi nii, waa kër Seydil Hadji Malick a ngi nii. Loolu mooy waajtaayu gàmmu gi, du leneen, du wax ju bare ji, du publication yu bare yi, du gàmmu validé gu bare gi, du yooyu buñ gàmmu jee ba ñëw la. Mais waajtaay yi moom, burdu yi na yaatu, mawlaaye salli wa sallim ji na kawe, jàkka yi, jumaa yi, malaan yi nay fees. Buñ ca àggeeg jàmm ñëpp demandoo Tiwaawan, ñu màggalandoo guddik juddu Seydil Hadji Malick, bañ cee boole lu neexul Yàlla, te mooy la neexul yonent bi, te mooy la neexul maam Seydil Hadji Malick, te mooy la neexul maam Seydil Hadji Malick. Loolu daal Seydina ñu tëjee ko.
Macha Allah.
Muy waajtaayu gàmmu gi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Xalifa bi Yàlla may ko mu teewee ko at yu baree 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 bare, tëral nu mu ko tërale, njaboot gi wettali ko ca, ànd ca ak moom. Yàlla boole lépp nangul ñu, joxal ñu ko maam Seydil Hadji Malick, mu joxal ñu ko Seydina Cheikh, mu joxal ñu ko Seydina Muhammad. Yàlla jël ko nangul ko boppam, dencal ñu ko, ñu muurloo ko, bu ñu taseek moom Yàlla na yeex ñu jariñoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Hadj Malick. Ah, mu mel na tey ni ñu leen ko waxee woon rek, waxtaan bi bëggoon nañ mu gën a yaatu sax, waaye nag yoon bi du jeex. Incha Allah dinañ ñëwaat yeneen yoon balaa gàmmu gi, ma leen indil yeneen extrait ci waxtaanam Cheikh Seydi Hadj Malick ak njabootam gu tedd gi. Ndax Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ku nekk xam ne ñu ngi jëm ci weeram, war nañ ko waxtaanee. Waaye Alhaji Abdoul Aziz lu ko jiitu itam ñu ngi jëm ci weeram, war nañ ko waxtaanee. Yooyu yëpp dafay dugg ci gàmm gi, programme gàmm gi. Te yëpp incha Allahu taala Wilane TV jël na engagement ni mu ko daan defee, ñëw fii fekk ci sëriñ bi ci këram, waxtaanee ak moom waxtaan yooyu pour que ngeen mën cee am lu leer, parce que jamono lëndëm na, waaye nag laaj na ñu leeralaat lamp yi, nammat pas-pas yi ba nga xam ne que li ñuy dogale lépp te taxunoo jóg, ñu mën ko fëlax fële pour mën a continuer suñu dox. Ndax ki ñu intéressé mooy Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootam. Li mu ñu indi loolu moo ñu intéressé. Leneen lu ñu traversé lu dul loolu dañ ko war a falax mu jàll, ñu continuer suñu dox ci moom. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi leen jox di daje rek incha Allahu taala ci yeneen jotaay ak Hadj Malick Mbaye Bolle. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.